Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul ud'u Allaha aw ud'u arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaa'u al-husna wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Sadaqa allahu alazim. Suratul Isra, surat 17 aya 110. Mbokki daara ji, aay bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul Isra. Suratu Isra mooy saaru rañaan gi. Suratu Isra mooy fukkeelu saar ak juróom-ñaar ci kaamil bi. Qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana, aaya la boo xam ne mi ngi wàcc ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu doon toog ci kaaba gi di ñaan, di ñaan ca kaw. Bu yéefar yi déggee ne mi ngi ñaan rekk, saaga yu jolli yi ñu commencé di ko ŋàññi, di ko saaga, ndax bugg nu koo dégg daal. Ñaareel bi ci des, moom bu daan ñaan day ñaan ca kaw. Bu ñu daan dégg muy ñaan ca kaw, dañuy dégg ya allahu ya Rahman, ya allahu ya Rahman. Ñu naa kawteef màkk kaay leen, kii kat moo ñu doon tere ne benn Yàlla rek moo am, tere nu Yàlla yu bari yi ñuy jaamu, ne benn Yàlla moo am. Tey wut na ñaari Yàlla, ma ngay woo Allah di woo Rahman, ñoom ñaar ñépp lay woo. Yàlla ne ko danoo yàkkamti rek, nee leen kuy ñaan bu la neexee wool Allah, su la neexee wool Rahman, kenn ki rek moo lay wuyu. Allah ak Rahman yépp ay siir noo la ci sunu boroom, waaye jënn jëmm la subhanahu wa taala. Mu ne ko xul waxal ud'ullah, wool Yàlla booy ñaan bu la neexee, aw ud'u rahmana, wala nga woo arrahman bu la neexee, wala nga ne ud'ullah, wool Allah bu la neexee, aw ud'u rahmana, wala nga woo arrahman bu la neexee. Lu mën a xew, ñaari tur yooyu koo ci mën a woo Yàlla moo lay wuyu, ndax yépp ay turam la. Ayyamma tad'u, boo ko ci mën a woowee nag, woowee ko ci bu la neex. Falahu, ñeel na buur Yàlla daal, al asmaul xusna, ay tur yu rafet ak ay melokaan yu kawe subhanahu wa taala. Yonent day indi na ci benn xadis ne sunu boroom am na 99 tur, nee na ku ko wattu def ko sa dënn, mokkal ko, incha allahu taala di nga dugg aljanna. Mu teg ci nag ni wala tajhar, bul biral mukk, bi solaatika, sa ñaan gi, wala tuxaafit biha, te bu ko nëbbu ba kàddu gi di génn. Sooy ñaanati, dëgg la, boo yuxoo ci kaw ñu saaga la, wàcceel sa kàddu na diggu doomu, bu ko def mu suufe ba kàddu gi du génn, waaye bu ko yëkkati ba muy déranger ñeneen. Defal ci diggante ëpp gi yées gi aw yoon wu diggu doomu. Mooy wala tajhar bi solaatika, bul biral sa ñaan gi, wala tuxaafit biha, te bu ko nëbb ba son bi du génn, kàddu gi du génn. Wabtaxi, na nga sàkku, bayna daalikati, ci diggante ñaar yooyu, mooy ëpp ak yées, sabilan, aw yoon, te yoon woowu mooy digg doomu. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.